Ci nooteel bi naan leen jàppale leen ñu, du ma ko def.
Mais ku la jege def tey wax na ak France muy Ousmane Sonko. Man sax des fois damay laajte, yow da nga bokk Pastef wala bokkoo Pastef? Parce que jege nga Pastef quand même.
Membre la.
Ah, membre nga Pastef. Waaw kay, mu may ma ne kon ma laaj la ci loolu noonu. Ousmane Sonko tey toog na ak Idrissa Seck, nit ñi di ko ruumandaat, moom génnul communiqué ci ba Idrissa Seck génn communiqué ci loolu, wax waxtaan boo xam ne sekk nañ ko ak la ca tukkee muy jur ay manifestations yu ñu annulé. Loolu du indi changement ci posture bi mu amoon, nga xam ne lépp la doon wax, il était limpide, li mu doon def yëpp ci wàllu politique, bépp jéego da ko doon partagé ak ñi nga xam ne ñooy partisan am?
Man benn lii kooku noonu wax ne daje nag Président Ousmane Sonko wax ne li la ñu waxtaan, man waxtaanuma si ak Ousmane Sonko, donc mënuma si sori.
Idrissa Seck. Mais moom wax na ko moom.
Waaw, waaye man wax dëgg Yàlla, waxu kooku ak waxu keneen du tax ma dóor sama doom.
Qui ne dit rien consent. Ousmane Sonko génnul weddi de te waxul dëgg.
Xanaa Ousmane Sonko dafa dee? Mais xanaa mënul génn suba wala gannaaw suba? Mais moom mooy tànn bés bu muy wax. Léegi nag bés bu génnaatee, yàlla na nekk conférence de presse. Yéen bu ngeen jàkkaarloo ak moom, ngeen posé ko question.
Kon yow en tant que membre Pastef, amul lenn lu ñu la ci rendre compte ci jataay boobu noonu diggante Ousmane Sonko ak Idrissa
Alors lenn rek laa ci wax, man awma benn poste Pastef. Donc j'imagine que bu ñuy rendre compte, ci ay instance la ñuy rendre compte. Man bokkuma ci benn instance. Donc c'est normal que bu dee am na fu ñuy rendre compte te jotaay boobu man bokkuma ci, duma ci membre, c'est normal que man du ma yëg.
Ba tey itam nga bokk ci Pastef, cumul des mandats, yow bokkoo si ñi koy rafetlu. Seen président groupe parlementaire mu ngi ko def te ba léegi démissionné wul di cumuler mandat.
Waaw, xam nga mooy li may wax rek, maanaam yow da ngay dëgëral man li may wax ak sama taxawaay. Maanaam man wax naa ci sama taxawaay, wax naa ci sama gis-gis, ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañ ko.
Da ngay abandonné malgré amoo gain de cause.
Mais dinañ gis bu ci kaname. Waaye li nga xam ne moo naroon nekk problème, en tout cas me concernant, mooy xëy na ma doon défendre beneen position avant, ñu ñëw ma défendre beneen position. Waaye kenn mënul wax ne Guy Marius Sagna position bii la doon défendre ci cumul de mandat, léegi mu ngi défendre beneen position. Donc man aw ma jafe-jafe foofu.
FRAPP moom, FRAPP rek la tudd léegi wala France dégage bi mu ngi ci ba léegi?
Non, FRAPP la yàgg tudd. Dafa am benn campagne bu ñuy woowee pour la souveraineté monétaire France dégage. Campagne boobu mu ngi fi ba léegi.
Kon ci campagne boobu rek la woon tur bi tudd FRAPP France dégage, mais léegi FRAPP kese la.
Xam nga Boo xoolee archives yi, Ndeye Fatou, fin 2017 la ñu taxawal lu ñuy woowee pour la souveraineté monétaire France dégage. Mars avril 2018 ñu ne loolu campagne la, foog ñu ut tur. Bu ñuy ut tur bi, amoon na sax werante suñu biir, ñii naan ñun sax France dégage la ñu war a tuddee suñu bopp. Ñeneen ñi finalement ñoom ñoo ëppoon doole ci lim, ñu ne déet, pour la souveraineté monétaire France dégage, c'est vrai France la parce que moom moo nekk suñu koppar. Waaye bu dee d'accord uñu ak politique FMI ak Banque mondiale, loolu lu mu jot ak France? C'est vrai, base militaire étrangère bi nekk Sénégal France la, mun nañ wax pour la souveraineté du Sénégal armée française dégage. Mais am na yeneen ak yeneen yu ñuy xeex, accord de partenariat économique du France. Donc mënuñu woowee suñu bopp France dégage. Par contre suñu campagne pour moom suñu bopp ci wàllu koppar, ndaxte France moo nekk suñu biir, du Italie, du Japon, du États-Unis, du Chine, du Russie, pour la souveraineté monétaire France dégage. Ñu ne nu ñuy tuddee suñu bopp, ñu ne FRAPP, Front pour une révolution anti-impérialiste populaire et panafricaine. Léegi nag dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom France dégage moo leen gën a neex, mais ñun FRAPP la ñu yàgg tudd, FRAPP la ñu tudd ba léegi. Waaye ba tey ñu ngi naan pour la souveraineté monétaire France dégage, France dafa war a génn. Ba tey ñu ngi war a wax ne dafa am 351 soldats français yi nekk Sénégal. Ba tey ñu ngi naan 351 soldats français au Sénégal dégage. Merci beaucoup Jeanne, jërëjëf.
Maison bi wala Ria di la offrir comme ni ñu koy defee ak suñu invité yëpp, di la bàyyi également nga daanelee foofu fi nga doon daanelee, ñu bàyyi la nga yeggat li et Tàggatoo ak téléspectateur.
Merci beaucoup, Néné Aïcha. Ma leen di gërëm yéen ñëpp ci invitation bi, di wax ne di ñaanal réew mi, di ndokkale ñi nga xam ne ñoo nar a julli suba ak gannaaw suba. Li am solo mooy yàlla na Yàlla nangu ñaan yeeg ak koor yi nga xam ne ñu ngi ko doon def boobu ak léegi, ñu fekkee ko ay déwén déwén te tal ko. Yàlla sàmm réew mi, sàmm Afrique, sax sàmm àddina bi. Jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Guy Marius Sagna, di la remercier également ci li nga accepté suñu invitation. Je pense que suñu débat bu mujj, ñu ngi la doon laaj, maa ngi la doon laaj sax fan ngay tirer sa force boobu bi ngay taxawlee population bi. Et ñu bëri jàppoon nañ ne peut-être su ngeen demee ba falu ci yenn mandat yi, dootuñu leen gis, dootuñu leen dégg, mais ce n'est pas le cas. À chaque fois tey ji képp ku soxla di ko dinañ la gis, en tout cas ci côté population. Saa yu la nit messager wala automatiquement nga tontu. Donc di la jaajëfal bu baax a baax ci yooyu yëpp. Alors xam naa Jeanne tout à l'heure jóg na jox Guy Marius Sagna honorable cadeau wam, jox également invité yi. Dañuy woo nag léegi Seynabou. Seynabou également mu am cadeau bu muy jox ñi toog ci plateau bi yëpp. Mu ngi noonu, Seynabou Mbodj, Mbodjeen bi, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal aussi ci cadeau yi ñu indil ci plateau bi. Voilà, mu di suukaru koor bu président Bougane Gueye Dany jox encore une fois. Du ñu ne c'est la première fois, yàgg nañ ko gis ci moom. Tey mu amoon lu mu ñu bettee lu rëy a rëy, encore une fois di ñu joxaat cadeau bi nii ci ngoon. Di ko ci jaajëfal bu baax a baax ci peut-être par ma voix tout le groupe des médias, parce que ñëpp la ko defal, bàyyiwul kenn ci kër gi. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Am. Mu nekk loo xamante ne quand même ça a fait plaisir en tout cas personnel u des médias yëpp.
Dëgg la soxna Néné, lu am solo la, ndax yaakaar naa ci bëccëg rek def na lu mel nii. Bu ñëwaatee def lu mel nii, dafay wane rek li ma waxoon démb ci plateau bi ne moom ak ay employés am nañu complicité, am na ci ay xarit, ndax ku ko xam personnellement xam ne moom Bougane ku mën a tooñ la, ku mën a sonal nit la, tàppanteeg nit ki, kaf ak moom ree, te loolu lu am solo la. Nit ñi nag sa personnage bi ngay wane ci télé bi ak sa caractère rek lañ lay jugé, mais duñ jugé en tant que relation yi ngeen séq. Te yaakaar naa démb yéen tamit mérité ngeen ko, ndax àddina sépp am nañ revenu ci émission bi, tàmbalee ko ci yow Ndeye Fatou ak Fatim. Macha Allah, liggéey bi ngeen def démb am na solo. Man mujj na sax sama benn xarit bu nekk Canada ne ma lu tax ñuy merloo sama président bi, ma ne ko noonu merul, seen liggéey la ñuy def. Waaye ñu ngi koy félicité démb, ndax yaakaar naa wax naa ko sànq rek ci àddina sépp xam nañu ne am na ay xalaat, am na gis-gis, am na itam ab taxawaay bu rëy. Kon yàlla na ko Yàlla gën a jàmmal, defal ko tawféex. Teraanga goo def ci koor gi neex na, waaye gi nga defal ñi ngay liggéeyandoo da cee dàq. Te bu ko defuloon itam ñëpp daañ xam ne def na li ko war. Waaye soxnaa ma ko jiitu muy soxna moom, ndax bi ñuy door plateau bi rek la kenn ku ci nekk mu jëflanteeg yow jëflante bu am solo. Kon président ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko, may ko mu yeggale, ndax it am na yéene, am na gis-gis, am na xalaat, am na taxawaay. Te sëñ Abdou Lahat sama sang ba daf daan wax ni ki def wër te wax, ki ñu defal a war a wax. Comme nag moom moo def, moom la ñuy wax jaajëf, te mënuñoo weesu rek jaajëf. Li ma ci gën a neex nag mooy ñaari njaayeen yi nga xam ne ca koor ga ba léegi ku fi ñëw ñu sonal la. Tey sax gis naa ne gis xaw gi xaw nañ laa kii tey moom am nañ kersa daal ci yow. Li ma gis daal mooy am nañ kersa ci yow. Non, liñ la def nii defuñu ko démb, sonal nañ lool président démb. Fatim question fu ne la doon jóge. Am nañ ci yow kersa daal, xam naa ne daal jaaxle naa ci lool. Waaye nag tàndarma yi ci biir yëpp xam naa ni seen xol sedd na ci lool, ndax bi affaire yi rangale seen kanam nen na gi maa ngi gis daal yenn saa yi Fatou yëglu yërndu kii bi ak Ndey Fatou ñu daal di wokkante posé question. Heureusement ba bi nga leen nekkee seen wet sax, ndax bu doon loolu moom dana ñaaw lool.
Fromage laa doon wër ci
Xawtul mu bënn pañe bi.
Ci pañe yi ban moo ci am?
Heureusement Jean mu ngi joxe ataaya ci oustaz. Jëf ju rafet la, yàlla na ko Yàlla fay te yokk ko bu baax a baax a baax.
Honorable.
Neex. Olof dafay faral di wax ni yoonu màkk yëpp neex na. Ku la mën a bett yóbbu la neex na, waaye mu jaaree ci sa doom moo ko gën a neex. Sagu jigéen nit tiim ko di ko sagal yëpp neex na, waaye mu jógee ci borom këram moo ko gën a neex.
Dëgg la.
Noonu la tamit liggéey yëpp neex na ñi ci biti di la jox, mais mu jógee ci sa patron mu wan ni la kat un mois yi ngeen diire yëpp.
Guddi gu jot ngeen bàyyi seen lépp ñëw di rey seen bopp ngir bëgg seen TV jëm kanam. Man itam bàyyi naa ko xel ba jël naa ay teraanga jox leen. Yàlla day yokk teraangaam rek, ndax mit mat kilifa cër la, waaye mën njaboote jagle Yàlla la. Maa ngi koy tooñ barki démb, ma ne man day xam naa ne bu ngeen invité Bougane, sama socc laay seex, yor sama kurus comme ni may def d'habitude. Mais wax dëgg Yàlla, Fatou Abdou ak Ndeye Fatou ak Fatima, Nena Aïcha, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, ndax laaj nañ ko nuñ ko sa aisément bokk, laaj nañ ko largement, te itam loolu la réew mi doon xaar. Bu ko defee ñuy ñaanal Bougane ak soxnaam yëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Yàlla yokk seen teraanga, Yàlla jubal na ak seen borom kër, moom itam Yàlla gën ko yëkkati, nee na Aïcha gën a yokk wërsëgam, ndax nit bu la bootee di bëre da ngay ñaan Yàlla mu daan. Ndax sa ñaam gis nga kii la boot di bëre, bu daanoo, daanu bi day gën a métti, ndax da ngay daanu mu daanu ci sa kaw.
Dana métti.
Moo tax lañ koy ñaanal, comme daf ñoo boot di bëre, Yàlla na Yàlla yokk, gën a yokk teraanga. Yàlla na bokk ci ñi nga xamante ni balaa ñuy jëf dara ci réew mi, waxam dina ci dugg, kàddoom dina ci dugg, mbaa sax mu ibbi palais doon président de la République. Bu ko defee man mu jox ma ministère bu yor wàllu aj gi, ma daal di ko gérer. Loolu daal foofu laa taxaw man. Fi mu toll nii entraîné naa ba pare. Ministre bi yor wàllu
aj. Am nga ay gan yu ñëw.
Ngeen xalaat ci loolu? Ah du voilà, commissaire au pèlerinage, mais mu defaale ma ministre.
Dafa mel ni sax am na ay gan yu dugg si léegi. Ku mel ni sëñ Cheikh Sey. Macha Allah, ñëw moom tamit di ndaw, waaye Yàlla dogal bi muy am yaakaar naa 10 at ak nangam la tàmbalee yëkkati xasaayit ba nii mu toll nii, Yàlla na ko Yàlla def mag. Moom mu fekk si sëñ Cheikh Ngounda. Te jàpp naa ne taxawaay bu am solo la am ci yoon wi, am ko itam ci li muy yëngu. Sëñ Mouhamed yàgg naa bëgg sax mu ñëw, moo Baye Cheikh ak ñu mel noonu, ndax ndaw ñi ñu am solo lañ ci liggéey bi.
Mu ngi noonu.
Waaw, macha Allah, waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moom dafa nekk koo xam ne dañu ko naw. Tey journaliste Sénégal bu amee ambition, moom moo tax. Moom moo wane ne journaliste war naa mën a tekki ci réew mi, war na fee mën a doon dara, ba war a mën a laaj réew mi. Kon loolu moo xàll yoon bi ba ñëpp ñeme. Suñu référence la, te dañuy ñaan rek muy yokku, jàmmam di gën a yàgg. Bi ñu ñëwee it ci këram di fi liggéey, liñ ko nawee woon dafa gën a yokk, waaye dara wàññiwu ko ci. Kon nag dañ koy sant bu baax, di ko gërëm.
Waaye tàndarma ji ci la bokk. Defaat fromage bi.
Waaw, su ma paree màcc ci.
Ko waxee rek pour rejoindre Ndeye Fatou. Dañu koy gërëm parce que liggéeykat la. Xam nga man su may fàttaliku démb mi ngi koy wax at yi nga xam ne def nañ ko fi. Mais bu fekkee ne booy taxawal groupe des médias, yow yaa ko daaj ak contreplaque ak marteau. Donc mu dem ba yegg si fii, te loolu Médina la woon ci benn loolu. Mu def culotte di ñëw tous les dimanches di ko daaj. Ba tey mu nekk immeuble. C'est une personne à saluer, c'est-à-dire que il est parti, comme ni mu ko waxee démb, de rien pour yegg si tey fii nga xam ne moom mooy groupe des médias, fi la yegg si. Ak tamit liggéeyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi jot fi jaar ba ñu fi des tey. Donc jar na gërëm. Enveloppe bi moo jiitu, ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax ak lii am fromage bi. Yàlla na ko sunu borom yokk bu baax a baax ci barke Cheikhul Khadim.
Ma ci gën a gën a gën a marqué mooy la confiance bi mu am ci ñun. Bi ñu fiy door dañoo ñëw bu ñuy nekk lu peut-être que man mën naa wax ne at yi fi Fatou def moo ko fi, parce que man 9 ans rek laa fi amagum peut-être, mais macha Allah, depuis boobu ba léegi daf ñuy jox confiance ak liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy dénk, avec la complicité également de la rédaction. Ñoom itam ñu ciy jàppale bu baax a baax. Dañ koy ñaanal rek li mu mën ren, Yàlla na ko mën lu déwén lu ëpp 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 sut li nga xamante ne moom moo di njortam. Merci, kontaan nañ vraiment ci enveloppe yi, ndax jot nañ ko ci nekk sa enveloppe teg si cadeau yi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci li mu bëgg.
Adja Jeanne, Adja Jeanne laa koy tuddee. Waaw, moom laa koy jox boo, parce que boo yore pèlerinage bi moom nga war a njëkk a yóbbu nag, ne ko demal visiter, mu def touristique sa xool. Waaw.
Waaw, loolu dina ma neex ma dem visiter. Xam man de xanaa sax bu ñëpp waxee sax waruma wax.
Incha Allah.
Ndax xale moom boo toogee si ay mag, bu ñu waxee ñoom wax nañ lépp.
Macha Allah.
Xanaa rek di remercier waat bu baax président, ah di remercier ñi fi nekk ñëpp, équipe des médias, ndax ñun ñoo gën a féete ndaw, mais tey bu ñu ñemee rek dafa fekk ne ñoom ñoo ñu teg confiance, rawatina président Bougane bi nga xam ne xeebul kenn benn yoon, kon ni ko ñëpp waxee. Alors teraanga bi nga xamante ne nag depuis boobu mi ngi koy def, li mu mën ren Yàlla na déwén mu mën lu ko ëpp ak lu ko sut. Am nañ confiance ci moom te yaakaar nañ ni bés bu bootee Sénégal, incha Allah, lépp lu nakari woon Sénégalais yi dina ko dëddu. Alors Yàlla na ko suñu yaram, suñu borom jàppale ba li nga xamante ne moom la mbëbët ci réewum Sénégal mu daal di koy àggale te mu doon lu gën ci moom.
Incha Allah.
Soxna Nene, yow ñu ngi lay gërëm ah.
Oui, sëñ am.
Parce que boo fi nekkuloon dina ñaaw daal, ndax Fatou doonu indaale bool, mais bu ma ñëwee fekk li ci plateau bi damay kontaan, ndax damay xam ne da nga leen tempéré ba liñ dogoo du kii. Aussi di tax ñu di leen féliciter mooy da ngeen a combat pour kër gi, ndax ñii seetaan ñëpp koo ci génn rek daf lay yóbbante ay nuyoo seen dal ak liggéey bi ngeen koy doxale. Te def nañ ko lu mat 28 jours tey, suba di 30 ñu war a wari, ñenn ñi Yàlla dogal ñu war a wari suba, ñi des war a wari ginnaaw suba. Wari suba ak wari ginnaaw suba itam yàqul kooru kenn, ndax lislaam sax dafa bëgg ixtilaaf, dafa bëgg woroo, kii ne nii laa gisee, kii ne nii laa gisee. Terewul 3 fan la, ku ci warit am nga kori, ku ci nekk mën ngaa def te du am benn bruit, du am benn problème. Mais ni ngeen ko doxalee ba mu rafet ba yegg si fii, te li ëpp ci plateau bi ay jigéen rek la ñu doon, ngeen dalal nit ñi, moo am tamit équilibre, parce que nit ñi liñ soxla bu ngeen leen ko joxee jeng, parce que nit ñi ku nekk sa waay rek nga soxla, boo sañoon buñ dalalee sa waay moom rek ngay wax. Mais gis nañ démb bi ngeen dalalee président, ni ngeen ko doon def wane na ni seen liggéey rek ngeen topp. Waaw, loolu itam yéen a ngi ci trajet boo xam ne Yàlla leen ci Yàlla taxaw, ndax moom am na loolu mën na ko wax, mais ku njaboote day am loolu boo ko waxee am koo xam ne mën na ko bañ a gisee noona. Waaye ni ngeen ko doxalee ci télévision yi ak concurrence bi fi mu toll, ngeen di ko def ci yar, parce que am na kilifa yoo xam ne day ngay am revenu wu seen plateau. Li tax ma di ko seetaan mooy yar bi, parce que da ngay seetaan yoo xam ne danañ ci rax yoo xam ne mag mënu koo seetaan, te nit ñi souvent bu ñuy def programme télé dañuy fàtte mag ñi, dañuy fàtte kilifa yi, ci ne ñoom war nañoo jàkkaarloo écran bi ngir mën a gis ab yar, ngir mën a gis dal, ngir mën a gis teggin. Yàlla na Yàlla gën leen a sàmm, may leen yéen itam ngeen yeggale finalement ak techniciens yi.
Pambay Peex xoola taawu sëñ Fallou.
Sëñ Abo. Sëñ Abo.
Sëñ Abo bi ñu yegsee ci salle bi noonu, fekk maa ngi toog ci ginnaaw man. Mais dafa puus Pambay Peex bi, Pambay Peex daane la ni ko borom mbaxane, mais dama koy seetaan sopp ko lool. Ni ma naa ñëw ci kanam toog. Bi ñu demee ci Baye Karim tamit pareil, mu wax loolu. Ma ne télé du sañ-sañ, yar la laaj, parce que am na mag ñoo xam ni amuñu sax jotu télé lu bari. Mais déggoo nañu ak Yàlla, Fatou Abdou, déggoo boo xam ne lu ñu wax Yàlla mu def ko. Léeg-léeg nga gis nit ku ñëpp xam, mu ne ci télé, wane sañ-sañ bu warul wala mu wane melokaan bu yarul, ñoom ñu toog fu sori jëflanteeg moom ci seen kurus. Da ngay xëy rek dootoo ko déggati. Te li nga wax léegi, ñoom ñoo ñëpp dañuy seetaan. Te tey foo génn grand plateau, li ëpp li ñu may laaj, ñaar ñi dañ ma leen di laaj, dañ ñaan ma Fatou Abdou ak Ndeye Fatou. Mais sonal nañu seen invité yi trop. Ma leen li ñu leen di sonal nag, noonu lañ yaroo, noonu la ñu nekkee nitu kersa.
Non, ñi moom il faut ma bindal, il faut ñu bindal leen demande d'explication. Xam naa bu ci nee ne jàppul bu ne. Mais nag faaw ñu gërëm Alaaji As. Xam nga ndeysaan, xam naa ku sonn la nag.
Ma ne ci moom sax laa doon ñëw.
Wallaay ku sonn la de, ku sonn la.
Man ak yow la gën a sonal de.
Xam naa Babacar Man dina ma ne ak Formose faaw ñu bindal ko yëf.
Commencé nañ gërëm kay ba pare, bàyyi ñu rek ñu gërëm ba pare.
Wax dëgg Yàlla.
Soog a dem pub, commencé nañ ba pare.
MD Mara,
ñoom nee nañ waaw, ñoom su pub bi jeexee ñoom dinañ ñëw, ñoom ñëpp fii taxaw.
Wallaay wallaay, mat na ko.
Ñoom itamit gërëm ñu bu baax, parce que fonk nañ ñu nee nañ.
Wallaay ñoom it.
Liggéey bi ñoom ñu ko bëggee woon yëpp ñun defee nañ ko noonu.
Alhamdulilah.
Alors suñu liggéey des fois moo ñuy tënk. Ba peut-être président Bougane yu bëri duñ ko mën témoigner en direct.
Dëgg la.
Mais dafa def yoo xamante ne quand même il faut le dire. Su waxee tekki jot na. Te soo déggee tekki, tu penses plus à la jeunesse. Daf ko gëm. Et loolu ñun ñi toog fii ñëpp ci plateau bi xam nañ ne ko ku ko gëm la. Parce que soo duggee Sen TV nga xool, tu verras que employés yi ñu ci gën a bëri c'est des jeunes. Mu jël ay jeunes jox leen ay postes de responsabilité pour montrer justement que jeune aujourd'hui moom mooy tabax réewam ëllëg, que jeune moom moo war a diriger pour yenn affaires yi mu mën ko am très tôt poste de responsabilité. Di ko remercier parce que aussi dafa mën détecter lenn lu nekk ci yow mu génne ko. Il l'a fait peut-être pour képp ku toog ci plateau télévision. Man je parle ci sama man maa tax may wax, sama bopp laay waxal. Def na ko, accompagner ñu, tette ñu ba des fois sax da nga noonu non Bougane dafa soxor wala Bougane non il nous énerve, on l'a dit maintes et maintes fois, mais après avec le recul soo demee c'est là que tu te rends compte que c'est quelqu'un qui a envie aujourd'hui que nga réussir li ngay def. Il veut pas d'échec. Bougane bëggul échec. Loolu dafa dem ba tette ñu ci ba ñun ñii sax suñuy def émission wala ñuy def plateau yenn yu bëri waa dañuy xalaat ne ah lii de Peut-être su fi toogul woon, su fi toogoon du ko neex. Ba nekkatu fi sax. Mais ba tey ñun dañ koy xalaat ci yëpp lu ñuy def.
Dëgg la, dëgg la.
Donc di ko remercier bu baax a baax, parce que aujourd'hui lu ñu devenir yëpp, amaana ginnaaw Yàlla loxoom mu ngi ci.
Dëgg la,
Donc ñu koy jaajëfal personnellement.
Même Pape Diène it, wax dëgg Yàlla. Pape it jàmbaar la lool, ndax même bu nekkul ci plateau bi, mi ngi sonn bañ tàmbali ba démarrer, mu door a def lu muy def, waaye chaque jour mi ngi dogoo ak nit ñi. Yàlla na ko Yàlla gën a taxawu. Pape Diène, wallaay.
Loolu daf ma marqué, c'est vrai que je le répète souvent, mook bi muy joxe écran géant yu Touba, ce sont deux actes qui m'ont beaucoup marqué. Parce que c'était vers ay 2010 2011, Sen TV taxawagul, ngay door a ñëw, nga gis koo xamante ne dañ ne la kat moom groupe de presse bi naam bu dooree Sacré-Cœur ci appartement, mu ñëw ci benn kër boo xamante ne li mu ca doon fay kenn xamul ni mu toll. Mu def rajo, mu am gëm-gëmu dem def ko télévision, daajal ko boppam, liggéeyal ko boppam, ànd ci ak Pape Diène, c'est à saluer. Ba tey ci immeuble bi nga xamante ne tey ci la nekk, mu mumal ko boppam. Loolu je pense que exemple de réussite la et c'est très important. Mënuñu wax parce que sinon répétition la, te nee na dafa wax lu am solo. Da Sénégal dafa naqaree waxee, parce que xam nga tax mu naqaree waxee mooy da ngay nekk ak nit muy sa nawle, nga am ay occasion yoo xam ne bëriwul, mais ce sont des occasions yoo xam ne quand ça se présente, dañuy war di waxante lu baax.
Dëgg la.
Parce que lu baax Yàlla moo ko moom, daf ko bëgg. C'est-à-dire que aujourd'hui waxal ko lu baax, ça veut pas dire que dafay tax yow nga appartenir ci li nga xam ne moom lay doxal ci wàllu politique, wala mu nekk loo xamante ne aujourd'hui da nga koy wax pour neexal ko, mais da nga koy wax parce que loolu nga gëm, loolu moo nekk sa biir xol. Muy c'est quelqu'un boo xam ne nee na wax na ko, ku mën a détecter plan te talent, ku mën a am confiance ci nit, ci bàyyi la pour nga doxal, ku respecter jigéen ñi ci kër gi. La preuve, lu ci bari jigéen ñi daanaka ñoom ñoo koy jiite ci kër gi, commençant ci rédaction ba ci fa nga xam ne moom mooy d'accord ak yu bari. Donc moment la tey bu ñu koy remercier Pape Diène, wax nga ko léegi, remercier également moom yi à distance, elle coordonne tamit, mi ngi ciy góorgóorlu. Remercier suñuy borom kër, comme dañuy wax rek remercier, parce que boo dee liggéey pendant des années, Chaque jour nga bàyyi war a teg ndogu, teguloo ko.
Dëgg la.
Ndey Fatou mi ngi koy wax sànq bi ñuy door plateau, ñu ngi koy ngun ngunee moom, xam naa ne ren la ko dal, mais ñun mu yàgg ñu dal. Nga war a teg ndogu, amaana da nga ko teg sax, waaye tegin bu gaaw, yàqamti dem defaru ji, dem xool yëre ban ngay sol et tout. Ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel, mu bàyyi la ci nga di ko def, dafa jara sant. Le soutien de nos familles également, parce que ki nga xam ne tey day toog nga wax loo xam ne baaxul, mu nekk foo xam ne du Sénégal, mais mu jël téléphone message la pour te dire que non, stop, li nga wax baaxul, waroo ko def. Kooku famille moo ko gën a mën ci nit ak xarit bu la bëgg. Donc ce sont des personnes yoo xam ne dañ leen di remercier, mais sunu ay tailleurs yu ñuy jàppale, parce que plateau pour nga toog fi, il faut également nga am noo mel, mënoo jënd lépp. Dañ lay mën a jàppale par rapport ak parfois tissu yoo xam ne dañ la koy jox ba pare may la ko, bàyyi ko ak yow, yaay def plateau ba mu neex la nga jël maye. Loolu également ñu ngi leen di remercier. Man à chaque fois damay xalaat ñi nga xam ne tout le temps dañu may jàppale ci plateau yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier. Techniciens yi nee na dina ci ñëw après, ñoom également ils sont à remercier, à saluer, parce que ay ndaw lañ, mais sa yaram sax day daw, parce que ay jàmbaar lañu, ah ay jàmbaar lañ. As ci la bokk, as jàmbaar la. C'est important parce que man li may wax nii, parce que xam nga lu tax mooy ñu ci nekk télé bi sax ñoom duñu leen gis, mais avant l'émission dañ lay mettre à l'aise.
Dëgg la.
Dañuy ñëw kaf ak yow, tooñante les ondes positives, c'est très important, parce que ñoom ñi nga xam ne aujourd'hui ñoo lay takkal micro, ñoom ñi nga xam ne aujourd'hui ñoom ngay njëkk a dajel, amaana am na nu ñu lay énervé rek, sa plateau du baax, invité bu ñëw tu te sens nerveuse.
ñoo ñëw def Dëgg la.
Parce que on a des soucis.
Dëgg la.
Ay nit kese lañu. Parfois da ngay ñëw ak ay jafe-jafe, yenn saa yi sa nga xëqanteeg invité. Et man j'en profite également pour jéggalu ñëpp ñi nga xamante ne parfois c'est la passion de mon métier et j'aime ce métier muy le journalisme. Yenn saa yi mu yóbbu la ba yenn saa yi nga xëqanteeg invité, et maa ngi ciy jéggalu loo xam ne dafay am parfois, mais ñoom ay ondes positives lañ ñuy jox yu tax ñu leen koy rendre. Donc ñu ngi leen di remercier, mënuñu wax lépp sëñ am.
Dëgg la.
Remercier la yow aussi.
Da ngay xool Seynabou rek.
Parce que yow également Li tax ñu wax la remercier mooy am na loo yokk.
bii ñëw léegi. Ñoo far, ñoo
Am na loo yokk quand même, am na ci loo xam ne def nga ko, ambiance bi ni ngay mettre nit ñi à l'aise, c'est très important. Ñu ngi lay remercier. Dégg nga Ndeye Fatou di fekk ko nee na Aïcha également. Présenté yombul, présenté yombul, ñu ngi koy remercier. Fatima, ñun ñii ñëpp, Ndeye Fatou, ñu bokk plateau nii rek, mais le courant passe trop bien. Oustaz buy wax sax te tudd la, Daf maanaam buy tagg yonent bi sax, il faut mu dugal ci Néné Aïcha.
Dëgg la.
Il faut mu dugal ci Ndeye Fatou. Nit ñi
Dëgg la, dëgg la, Mohamed, wallaay, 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 wallaay.
tu es dedans pour te mettre à l'aise.
Dëgg la.
Nafi Dieye nekk fi, Jeanne, on peut pas citer tout le monde. Mais man je tenais quand même.
Dëgg la.
Ah, pour wax ñooñu nga xam ne Safia Diatta, ñoom Alima Dione, ku ci nekk ak sa équipe.
Dëgg la.
Man je tenais à saluer ñooñu ñëpp, ay ñoom Seynabou, maquilleuse yi.
Macha Allah.
Ku wax lépp sax doo dajal.
Waaw.
Mais on remercie
Xoolal, xoolal Nabou rek li muy der rek waaw.
Comprendre nañu, accompagner ñu vraiment, daal di ñu ci jox ndigal ba ñu mën a ñëw di liggéey normalement. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ko Oustaz Assane Seck bu TFM mi ngi may message di ma wax ne li nga wax dëgg la, ndax seen journaliste, macha Allah, ni ma rafetlu émission bi chaque jour moom laay def. Oustaz Assane Seck nekk fële ci Télé Futurs Médias, yàlla na ko Yàlla gën a sàmm moom tamit. Gars yi yëpp rek.
Waaw, techniciens yi moom kenn amul seen fay.
Xanaa xamoo ne mës naa ko kenn kilifa, ma ne ko xanaa xamoo ne Bougane nitu kerse la. Soo ko xamul au fond nag mënoo koo xam. Mën na la bëgg a wax dara, mais il faut mu wane ne wax ko ko, parce que yow mënu la ko wax direct, parce que dafa am loo xam te nit ki bu amee nitu kersa rek, bu ne amee kersa rek, nit ku baax la. Parce que ku am looy sédd ci nit rek, yaa ngi bàyyi nit ki valeur am. Nit ki ne dana la bëggal lu baax ba nga jàpp ne dalaa mere, comme ni ko Nene waxee, te loolu lu am solo la. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Oustaz, ñu ngi lay gërëm, ndax diggante démb ak tey sax li ma jot ci message, mën naa ne koor gi yëpp jotuma ko, te loolu lépp sa yaatal moo ko waral. Te am na leneen lu mu wane, Cheikh Seydi Hadji Malick mooy sa wasila, loo am Tiwaawoon nga am, man sëñ Touba laa yaakaar, nu bokk lépp rafet. Su ma la nee nañu waxtaane Alaaji Malick tey, nga ne mënoon nañu waxtaane sëñ Touba tey. Loolu mooy wane ne lépp rek ñu ngi koy dox ci anam yu gën a rafete. Suñu bàyyi Ablaye Mbaye Peex.
Sëñ am Oustaz yaatal na lool, waaye tamit sama sœur bi yaatal na.
Yee moom kay.
Ndax ñaari journaliste yuy toog te kenn.
Dañoo am kersa buy dox seen diggante. Ci seen laaj dañ koy waaj comme man ak sëñ am.
Non, dañuy reer lépp rek. Reer bi.
Man ak moom ñooy mujj wax téléphone guddi 3 heures du matin, 4 heures, mais ñoom ñaar ñi da nga koy essayer ci seen question réponse. Fatima itam ku yaru la.
Waaw.
Gis nga Gis nga li Fatou Abdou wax léegi am ak am solo, kenn ñëpp ay seetaan réaction bët nit ñi xam nañ ko, réaction kàddu nit ñi xam nañ ko, mais da ngay gis que ni ñoom ñaar dañoo am kersa buy dox ci seen diggante ci laaj bi ñuy laaj nit ki.
vraiment neex deret ba dee.
Démb damay génn ba ci yàgg, ma ne lu waay di def na ko demee xel, ndax ndakate dara yàggul. Ma ne xoolal un mois bi ci saa si mu ngi nii di jeex. Jotaay bii ñu am tey ji, déwén lañ koy amaat, parce que ñun ñi mënuñu dajee ci benn plateau di ko def. Mën nañu rombante nag ci kër gi du nuyoonte, mais nit ñi faw ñu xam ni par force ay nit bu ñu dajee, ay xar sax boo leen yoree am na buy mbëkkee, am bu yaru. Mais tey nit ñi buñ dul demee seen xel lu bari ñaaw, mais rafetal ngeen ko ba mu rafet. Ni nga ko waxee, ngeen remercier seen ay borom kër, loolu dafa am solo. Remercier tailleur yi, parce que ku ne xam na ni bés bu ne nga bëgg a sol ñaw bu bees, faw nga toogaanu tailleur. Te ñun amuñu jotu toogaanu tailleur. Fi mu toll nii cag-cag yëpp dañu am seen numéro téléphone. Cag-cag boo woo jotoo ko, beneen cag-cag ngay woo. Wala déet, foo toll nooy def. Kon tey ñoom ñëpp dañ leen di gërëm, mais Yàlla xam na ni gis nga techniciens yi, ay techniciens yu baax lañ. Yenn saa yi da ngay tardé, fil leen loxo, daw dugg, mais dañuy kafree. Démb rek maa ngi naan leen bàyyi leen yàq, benn technicien moo fi jubari muy maar, mais ñi des ñëpp dañoo kuul.
Non, maar moom ku baax la.
Sëñ bi, yow sama xarit nga quoi.
Maar ak Formose moom ak maar.
Yow ñaar ñi nga tudd.
Ak
Formose ak maar. Tëb leen.
Ndax am ñoom ñëpp a baax de.
Ak Babacar Sow, gaa ñi ay baax.
Waaw, Mbaye Seck moom très bien.
Mais ñu gërëm tamit sponsor yi. Parce que ñoom it taamu Sen TV moo waral ñu bàyyi seen lépp ñëw ànd ak ñun. Ba pare kóolute nit dana lay sponsorisé sax, chaque minute mu lay won naan la ni nga tegee lii baaxul, publicité bi lu tax jàllul heure, lu tax deful dara, waaye tranquillité bi ñuy bàyyee télévision bi, xam nañ ne wóolu nañ Sen TV ne lu ñu fi jaay dana jar. Te it jàpp naa ne bu koor gi jàllee am nañu continuité ñoom it ak télé bi ci émission yu bari, ndax Sen TV du lii rek, équipe bi ci ginnaaw ñi feeñul nga xam ne tey bokk ñii rek lañ mën a génne, waaye ñi ci ginnaaw am na ay journalistes yu mag yu fi ne, am na ay animateurs, ay animatrices yoo xam ne, ay techniciens yoo xam ne ñu ngi ci kër gi, te loolu lépp rafetal moo waral mu demee ni. Ndax li ñuy wax ne su oto bi feesee duñ ko surchargé, waaye dañuy bàyyi ñi mën a dem dem, bu oto bi ñëwaatee yóbbu ñi des rek. Loolu moo waral mu demee nii, waaye sponsor yii.
Balaa nga dugg ci sponsor yi, baal ma rek, maa ngi jox nen ne maa ngi jot ngërëmu ku rëy, muy sunu yaay Seynabou Seck, di yaayu borom kër gi Bougane. Mu ngi may yónnee léegi ngërëm ni ma émission bi daa xam nga li neex mooy sa njaboot moom dara ngay daagu ndar génn ñu ne ah xale yi démb seen émission bi neex na. Parce que koo gis ci àdduna bu sañoon doomam lay sago. Te itam saa su nekk ñu ngi jot ay vocalam. Léegi xam naa bi ñu tolloo ci ngërëm yi moom laa doon déglu. Waaye mu ngi naan ma li ko gën a neex mooy yaru bi waa plateau bi yaru.
Mu ne civilisé bi plateau bi civilisé, dal bi plateau bi dal. Pape Diène day wax bu am solo bés bu ne. Danaa ma oustaz, plateau laajul nit ñu bari. Mu ne ma bu nit ñi bari rek xam-xam du feeñ. Mais nit ñi gis nga li ñu toog nii ñëpp tey foo mën a jàpp ci télé Sen TV rek ngay jàpp. Laaj kuy diriger ñu la diw diw, kuy laaj ñu la diw diw, kuy oustaz ñu la diw, Sen TV rek la am. Feneen foo laaj télé boo jàpp écran bi faw nga calculer ñaata nit ñooy toog, ñaata nangam. Loolu stratégie mbaax googu am fi. Tey ba ñëpp, te li may wax dëgg la parce que Sen TV fi mu toll nii xoolal ñun ñëpp a maase, amul kii leader. Ñëpp la nit ñi di soppandoo, ñëpp la nit ñi di bàyyi xel, bàyyandoo xel. Dafa am loo xam ne ci émission faw muy am mooy kafree.
Macha Allah.
Am na ñoo xam looloo leen daaneel ci biti. Waaye sunu yaay itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax, yaay Seyna bu saa su ne maar noppil doo feeñ télé, ñun ñooy feeñ. Loolu la Yàlla dogal. Yaay Seyna bu ñu ngi lay kontaane. Ah non, maar buy ñëw may jóg. Dama la koy wax de.
Mouhamed nag.
Sa xarit la.
Di remercier bu baax a baax comme ni nga ko waxee suñu ay tailleur, suñu ay livreur, di remercier ñi kër Galas bu baax a baax. Mariane Mendy di ko jaajëfal moom itamit ndaxte jàmbaar la di jaay. Waaw, mu ngi noonu, habillé na la, habillé ñu. Di ko remercier bu baax a baax. Adja Thiam, bijouterie La Solution, moom itamit chaque année sonnul benn yoon, indil ñu ay bijoux di ko def ak détermination. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Adja Thiam bu bijouterie La Solution. Lay Pizza, sama xarit ji maak Fatima Diop, moom itamit ñu ngi koy remercier. Lay Pizza sonn na moom it, woo naa ko ba munul. Moo ma sponsorisé année bi, maa ngi koy remercier bu baax a baax, taalibe Serigne Saliou boobu.
Ñawala golo lu ñaaw de.
Ah.
Ñawala golo lu ñaaw de.
Waaw, ñawalaguma lu ñaaw de.
Da lay ñaw ba léegi lu rafet rek la.
Xam nga man nit ñi dañ ma kii xamoon ci grand boubou yi.
Am na keneen ku faatu di woote, nu mu tuddati?
Kii.
Khalifa Mbergane, Lifa Couture.
Khalifa Mbergane moo gën a siiw sax bu
Khalifa Mbergane moo suul baax yaay.
Jeanne nag may message sax.
Moom xam naa ne.
Lifa Couture.
Jeanne nag may message sax naan ko naa ko remercier également Moumi tamit ñu koy remercier bu baax a baax. Mayoon na ma benn tissu, bëggoon naa ko sol nag ci grand plateau bi. Tissu bu rose bu rafet, mais malheureusement peut-être xalaatoon naa ne que dañuy dem ba suba, mais malheureusement tey la jeex. Moumi, waxuma nag nga woo ma pour mu ñëw suba de. Mu ngi noonu. Alors livreur yi sànq dama ci bëggoon taxaw, ñoom itamit sonal nañ leen, woo nañ leen, yuuxu nañ leen. Babacar mi dëkk Padois, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Ñoom El Hadj Sakho, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier ci livreur yi, ñoom Sirajo également. Ndeye Astou Thioune he topp na Sen TV débat yi saa su ne, mu ngi ñuy topp bu baax depuis Paris. Ndeye Astou Thioune, yow tamit ñu ngi lay remercier. Dafa sopp Seydina Mouhamed ba doomam yëpp Seydina Mouhamed la leen tuddee. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mu lay béggee bu baax également oustaz. Donc di nuyu ñooñu ñëpp, di nuyu sama borom kër. Des fois bébé bi day jooy sax, ma bàyyi ko ak moom ñëw liggéey si. Donc di ko jaajëfal bu baax a baax, Abdaziz, merci encore. Di leen remercier yéen i tamit plateau bi. Des fois on ne le cache pas, des fois dafay xaw a peut-être tendu, mais suñu génnee fii on oublie tout parce qu'on sait que direct moo mel noonu. As daf may nekk ci nopp, tëjal, minuit jot na, minuit jot na, mais sooy dem bay waaj a tëj, Fatou Abdou Këf poser benn question, doo ko mën arrêter parce que élégance ci télé du demee noonu. Peut-être ñi nekk ci ginnaaw dinañ gis leneen, mais di wax rek ne que ñu ngi leen di baalu ak di leen baal ak également, parce que des fois c'est compliqué, mais on essaie de gérer, on essaie de voilà.
Nee na elle est très disciplinée, ku am yar nga.
Équipe bu nekk derrière également di yuuxu suñu ay noppi, ñu ngi leen di ñoom it baalu ak di leen baal ak. Les techniciens, on vous adore hein, parce que yéen ñun rek lañu, yéen rek la ñu am également.